Li ma gëm mooy tey nañu fexe ba mu am proximité entre ñi nga xam ne ñoo autorisé dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi nekk ci biir dëkk bi. Li ma gëm mooy tamit ndaw ñi nañu fexe ba di leen di saytu, di leen bàyyi xel, parce que constitution bu Sénégal dafa ne maanaam la jeunesse est protégée par l'État et les collectivités publiques. Ça veut dire simplement que ni bu ñu jël toujours jafe-jafe ndaw ñi di ko sëf ci kaw état bi. État dafa am ñoo xam ne ñoo ko représenté ci biir gox-goxaan yi. Ñooña am warteef bu toy na jéem a saytu ndaw ñi nga xam ne ñoom la ñu leen dénk, lan mooy seeni ay jafe-jafe. Bu ñu ko xamee man ca def def ca, bu ñu ko xamul mënuñ ca def, nañu ko wax. Chaque jour lii mooy suma discours. Mais Babacar, demal nga dugg ci biir village yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ndaw Touba yi ngay gis yépp marchand ambulant yi ñoom la. Pourquoi ndaw ñooñu ñu di leen chaque jour di leen seetaan? Pourquoi mu am toujours benn manque de considération ci ndaw ñooñu? Pourquoi ndaw ñooñu li ñu bëgg nit ñi duñ ko wax? Pourquoi ndaw ñooñu amuñu xalaat? C'est que dafa am loo xam ne boo ko demee ba xool ko ba ci biir, c'est pas normal. Nañ pause.
Bu ñu waxee insertion, formation moo ko jiitu. Kon ndaw yooyu nga lim léegi ñoo nekk ci terrain bi, amuñu benn qualification professionnelle lu jaay. Est-ce que waruñoo mën a dem jàng yi, jàng du wees la, wala ñu def formation au moins, parce qu'il y a beaucoup de filières?
Maanaam tey Babacar, c'est-à-dire boo gisee injustice bu may wax ñu teg ko ndawu Touba, c'est-à-dire boo gisee tamit may wax ne maanaam collectivité publique yi ni état bi war a taxawee ci ñun, ñu xam ne état bi la war ci yenn xeetu emploi yi mu joxe ko. Mais dama ne ni mu waree ci état pour mu protéger ndaw ñi, noonu la waree aussi ci collectivité publique yi aussi ñu taxaw ci lu mel noonu. Babacar, état bu Sénégal, constitution bi ñu tënk ñun wax na ne bépp ndaw boo xam ne doomu réew mi nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam fépp foo nekk ci biir territoire bi, am nga droit am éducation boo xam ne da nga koy def ci école publique gratuitement. Loolu constitution moo ko wax. Waa léegi bu fekkee ne collectivité bi fi nekk gis na ne ñun suñu dëkk bi ñu dëkk di Touba, ndaw ñi fi nekk amuñu sens boo xam ne am na ay école publique yu nekk ci biir dëkk bi, ndaw ñi man fay jànge gratuitement, loolu amul. Léegi te mu am ci budget wu réew mi pàcc bu am solo boo xam ne dañ ko jagleel lii di wàllu éducation. Mais lan moo tax ñoom autorités yi fi nekk mënuñu dem def demande ci état bi, jéem a négocier ne leen ñun kat suñuy gone yi ngeen ñu dénk, Yàlla dogal na ne njàng ma amu fa ay école publique ca biir dëkk ba, mais pourquoi pas ñu taxawu état bi mu jàppale leen ci ay école de formation? Loolu yàgg naa ko wax. Wala ay école de métier yoo xam ne bu Yàlla dogalee ndaw bi jógee ca biir daara ja, mais bu ñëwee ci dëkk bi du toltolaan dem ci yenn village yi di def marchand ambulant, au moins que kooku dinañu ko teg am lu ñu def ci xelam. Bu ëllëgee kooku dina am lu mu mën a def lu jëriñaat dëkk bi. Maa ngi sant Serigne Mountakha ci école, comment dire, université bi muy tabax. Li mu def lu ko ëpp solo amul, parce que jàpp naa ne ndaw ñi li gën ci ñoom actuellement mooy nañu leen former, nañu leen teg ci yoon, nañu leen mettre dans de bonnes conditions yoo xam ne dinañu mën a dund dundal ëllëg dëkk bi. Mais ceetaan gi dafa ëpp, ni ñu leen seetaane bàyyi leen dafa ëpp. Maa ngi ñaax aussi mairie bu Touba bu ko manee na jéema li ma ko wax nañ ci bàyyi xel. Bu ñu amee ay conseil ci biir quartier yi, quartier bu nekk ci 392 xaw ma nangam quartier yi ne ci biir dëkk bi, quartier bu nekk muy am ay conseil, parce que boo xoolee ci biir quartier boo dem fii mag ma ko jiite daanaka santam jege na. Dégg naa barki Dembo Ndiaye am ku koy wax, même ci conseil municipal yi boo fa demee, nañ ma baal, mais conseil municipal boo xam ne dañu ne daf fi ñëw représenté fi kër kenn kilifa, mais est-ce que kooku tey yaa ngi xaar ci mu ñëw indi jafe-jafe askan wi? Déedéet. Moom li ko intéressé mooy kilifa gi ko fi indi na fexe ba la ko neex mu di ko wax, la ko neex taxawaay bi mu fi ci day mel ne kooku la fa représenté. Man d'accorduma loolu te am naa ci droit nag. Jàpp naa ne bu ñuy teg mbir moo xam ne askan wi moo ko bokk, dañuy war a fexe ba askan wi di gis boppam ci mbir mooma. Li ma gëm mooy kon bu ñu defee ay conseil de quartier, ñooñu dinañ man chaque weer bu dee ñu mën a am benn rapport boo xam ne dina jóge ci biir quartier bi ñëw ci autorité locale yi. Bu ko defee dinañu mën a am aperçu, dinañu xam exactement lan moo xew ci tel quartier, lan moo fa nekk comme soxla bu urgent bu ñu war a mën a taxaw. Jàpp naa ne yooyu yëpp bu ñu ko defee ci biir dëkk bi dina am ay changement yoo xam ne boole kook ndaw ñi ñu former leen, jàngal leen, teg leen ci yoon pour ëllëg. Gëm naa ne foofu la ñu toll. Adduna bi dafay dem te xaarut kenn. Yow mi ci bëgg nag ñu ne Touba dafa war a nekk benn ville bu moderne, jàpp naa ne fépp fu àdduna toll dañ ko fa war a fekk ba pare séentu lay ñëw ëllëg te egseegut ñu njëkk ko fa.
Mais mënuñu xaar ba yu baree bari. Boo demee état civil bii nga xam ne moo fi nekk, même benn waay, am naa suma benn waay boo xam ne Afrique du Sud la jóge. Bi mu ñëwee dafa am problème mu, comment dire, ak këyitam yépp, état, comment dire, extrait de naissance am beeg yooyu yëpp amatu ko. Mais normalement kay kooku bu fekkoon mbir yëpp jaar na yoon, bu ñëwee, mais dañu war a am benn système boo xam ne day ñëw rek ñu dugal numéro am, génne ko. Mais waaw, dañ ko war a informatiser ba nga xam ne tey ku mu doon ci ñun ak foo mën a jógee, difficulté boobu bu dalee sa kaw, boo ñëwee dañuy xool sa numéro, man laa génneel sa kii, nga dem wutiwaat say pièces. Mais loolu moo jaar yoon, mais mbir mi seetaan gi dafa ëpp.